Nga li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku peut-être ci société civile sénégalaise bi par rapport ak démarche yi nga xamante ne ñu ngi koy def, ban jàggan ngay def ci démarche bi nga xamante ne tey ji moom la ñu adopté pour la libération des détenus politiques?
Waaw, dañ koy rafetlu rek, parce que xat-xat moom, képp kuy dox pour jëlee ci doomu aadama, Fatima, gannaaw bi ñu la fayee rek, dañ la ciy encouragé ak lu mën a doon. Leen rek moo ñu si xaw a jaaxal mooy léegi fi mu toll nii nag, couche sociale yëpp, ku ci nekk daal da ngay mën a sàmmal sa morom ak xam wala sax nga di ko bëgg a génne ci jafe-jafe. Ndax bu ñu xoolee depuis un bon bout de temps, corporation yi, ku ci nekk rek bu ñu jàppee say ñooñ, yaa ngi jóg pour di ci dox jàmm wala ngay fexe ñu bàyyi leen. Loolee nag ministre de la Justice tontu, man yaakaar naa mooy tontu bi gën a wóor, mooy fexe ba ñuy wax ak juge yi, parce que man doon naa bëgg, Fatima, suñuy ñaan yoon ñu bàyyi ay nit, ñu wax ko ñi nekk ci yoon, maanaam juge yi ak ñii di procureur yi, mais di dem ci way politique yi nga xam ne dañuy incarner exécutif, rawatina muy ministre de la Justice wala sax président de la République. Loolu dafay wane ne séparation des pouvoirs, loolu utopie rek la, mais nekkul loo xamante ne réalité la au Sénégal. Alors que c'est dommage, parce que bu fekkee ne dañoo tëgg un état, une république, doon nañu namm lool lii di institution yi, ku ci nekk am sa ndëgër laayu bopp, kenn bañ a teqatal sa morom. Mais tey boo gisee depuis un bon bout de temps, suñuy wax ci wàllu yoon, président la ñuy ñaan mu bàyyi wala ministre de la Justice, alors que normalement du ñoo ñoo war a jàpp, du ñoo ñoo war a bàyyi. Mais lu mu ci mën a doon pour décrisper rek la situation wala sax jéem a fexe ba dugal jàmm ci espace public bi ak politique bi. Loolu yëpp aussi dañ ci encourager ñi koy dox.
Abdoulaye, bu ñu gisee situation bi également, est-ce que lii tam du firnde ne waxul njiitu réew mi woon bi mu naan am na dossier yoo xam ne maa ci def sama conc, loolee tax nag ku ci nekk di dem ci ñi nga xamante ne ñoo di autorité pour ñaan njekk?
Xam nga, dëgg la naam, président wax na lool, mais dañuy nangu ni itamit fii si Sénégal wa illaa suñu dëkk yi, li nga xam ne moo di pouvoir exécutif dafa am wàll goo xam ne wàll gu yaatu la si li nga xam ne moo jëm si doxalinu wàllu justice bi. Ministre de la Justice, président waxoon na ko, moom mooy chef am. Ministre de la Justice mooy chef procureur de la République. Donte le procureur mooy bàyyee, waaye tamit xëy na tamit jëwriñ bi mën nañ wax ak procureur comme moo ko jiite, ba nga xam ne procureur, gannaaw bu ñu mayee nit amaana liberté provisoire, moom du opposé wu ba nga xam ne kooku day mën a toog fi nga xamoon di prison. Je pense que loolu bout de solution la, début de solution la. Mais li am solo rek moo di autorité yi fi nekk itam, koo xalaat ni am nga yaakaar ne kii am na lu mu ci mën, def naa dem wax ko, dara dara new ci. Te dañoo toll jamono joo xam ne nag sénégalais yu bari ñi ngi xaar effectivement seen ay doom, seen ay boroomi kër, seen ay soxna, seen ay soutien de famille, ñoom itam ñu war leen mën a bàyyi. Rappeurs yi sax waruñu yem si dem ñaan rek, dañoo war a tëgg ab concert, concert de la paix, concert de la démocratie, concert pour un Sénégal de paix, de stabilité. Profito ci tribune yooyu mën a délivrer message yoo xam ne dañuy fàttali toujours ni Sénégal am na fu mu jógee te am na fu ñu war a mën a jëm jooju nag ci jàmm, par rapport ak li nga xam moo di gën a rehausser suñu niveau de démocratie, mais gën a renforcer tamit suñu démocratie, waaye tamit jëm si gën a jox ak li nga xam moo di ak ak yelleefu doomu aadama. Def naa yooyu tam baax na si pour ñu gën a mën a lawal li nga xam moo di vent de décrispation, parce que loolu la ñu soxla dëggantaan pour que ñi nga xam ne ñu ngi si kaso yi ñu war leen bàyyi si bind si wax. Donte le dañuy fàttali xëy na am na ñoo xam ne dañoo toj volontairement, dañoo jël alal jàmbur volontairement, mais je crois bien que c'est une infime partie par rapport ak li nga xam ne teg nañ leen loxo depuis mars 2021, jëm si surtout participation à des manifestations non autorisées.
Am na solo. Dañuy àddu ci leneen lu soxal itam ba tey ci wàllu politique bi la yoon. Dañuy dugg ci parti bu APR ak coalition bi mu àndal di Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni ba tey ji kuy wuutu njiitu réew mi Macky Sall doon seen candidat, ba tey kenn xamagul kan lay doon. Mu mel ni nag mu ngay wéy di garder la ñu duppee suspense bi, ginnaaw nag ay weer képp des ci élection présidentielle yu 2024 yi ñu dëgmal. Mu mel ni nag silence la boo xamante ne dafay gën a wéyal li di tension bi ci biir bile coalition Benno Bokk Yaakaar, loo xamante ne boo moyul mën naa tas bile coalition. Ginnaaw gi nag am na ñenn ñoo xamante ne nee nañ bu fekkee ñu tànn leen, ñàkk leen tànn itam, dañuy poser seen candidature jëm ci élection présidentielle yu ñu mel. Mu mel ni nag samedi gi ñu dëgmal convoqué nañ candidat yi nga xamante ne moom la ñu déclaré ngir nag dem foofee ca palais ngir daal di rek déglu kile di njiitu réew mi. Ñu daal di ci àndal kile di Alassane Balde ak njàngat li.
Tànneefu candidat Benno Bokk Yaakaar bawoo ci njiitu réew mi di président Macky Sall, ba tey kenn amagu ci lu leer. Coow li nag ne kuru ci penc mi gannaaw bañ ko dàq ay yooni yooni yoon. Tey nag njortees nañu ne njiitu réew mi dana firi sénégalais ci samedi bi ñu dëmmal. Tànneefu nag candidat Benno Bokk Yaakaar, ñu jàpp ne nag boo moyul dana indi pëccxoo ci biir boobule coalition, ndax nag ñenn ci ay kàngam ci boobule parti di APR nag xam ne nañ ne daañu samp seen ndënd ci nii wala ci nee ci élection présidentielle yi ñu dëmmal. Ci ñooñee ñi mën caa lim Aly Ngouille Ndiaye, nekk jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbéy mi, nekk it maire bu Linguère, ak kii di Mame Boye Diao, nekk maire bu Kolda. Moo ne ñu ngay ruuman naan ni lu yàggatul dara daañu amal remaniement gouvernement bu Amadou Ba. Tur yooyu nag moo ne bokkul nag ci tànni fi njëkk yi nga xamante ni mun nañ ko jàpp bawoo ci njiiti réew mi président Macky Sall, ndax sax booba léegi nag ñu ngi yëkk ay yenn ci ay tur ci ay kàngam ci boobule parti, bu ci mel ni premier ministre Amadou Ba wala Abdoulaye Daouda Diallo wala sax kii di Amadou Mame Diop. Waaye ku xam doxalinu politique bu président Macky Sall nag, mun nañ jàpp ni tey dana ci baax lool, ndax mën naa njuy ñëpp dem tànn ku kenn xaarutoon. La koy firndeel di tànn gi mu tànn président bu assemblée di Amadou Mame Diop bi nga xam ni kenn xaaru ko woon mu jiite penc ndaw réew mi.
Mu ngi noonu, jaajëf bu baax a baax Alassane Balde. Abdoulaye, bu ñu ñëwaatee ba tey ci li nga xamante ne moom moo jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar, tey ji mu mel ni ba tey amaguñu candidat, waaye nag mën naa jur ay njeexital ci biir coalition bi boo xamante ne ëllëg dina jouer lu rëy ci seen biir.
Waaw, la jiitu amaana si sama xalaatu bopp la, mën na maa jum. Jàpp naa ni bu ñu demee bay convoqué candidat à la candidature jëm si coalition Benno Bokk Yaakaar, defe naa ni nag du point de vue de la symbolique waruñu ko defee fii nga xam moo di palais de la République. Man àndoon naa ñu defee ko seen permanence nationale pour véritablement symboliser ni coalition bi ak parti bi ñoom ñooy tànn seen candidat, mais tànn fu candidat boobu waruñu ko def véritablement fii nga xam ne mooy palais de la République par rapport ak lu muy symboliser, loo xam ne ñu ñëpp ko bokk, te du béréb boo xam ne dëggantaan ab parti ak coalition fa la waroo mën a daje pour tànn li nga xam moo di candidat am. La ñaareelu mbir mi mooy damay jàpp ni effectivement benn fu mu toll nii mi ngi si jafe-jafe si tànn kan moo di doon seen candidat. Coow li bari na parce que xam nañu ñaari tête de pont yi ci kaw amaana duñu laale wala bokk jubóowuñu, même buñ ko fësul, loolu ñëpp xam nañ ko. Lu tubaab naan c'est un secret de polichinelle jëm si Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo. Am na koo xam ne mi ngi taxaw moom tam di buuxante, mu di Mame Boye Diao. Ñu ngi dudd kii comme Alassane ni mu ko waxee, Amadou Mame Diop. Donc ku si nekk am na force, am na ku si nekk am na ay faiblesse. Faiblesse yi mën nañu si pointer du doigt parce que xëy na loolu mooy gën a soxal si li nga xam ne mooy jëm si choix bi président war a mën a def. Mais dama koy tàmm di wax et dama ko yàgg wax que ni quel que soit le choix, maanaam choix bi bu mu munti doon ak kenn képp ku ñu mënti tànn, def naa nag bloc bi nga xam ne Benno da ko mës a wéy formé ko autour du président Macky Sall depuis 2012, bloc boobu à la kuréel dafay dina tas en plusieurs blocs. Blocs yi nag xëy na au minimum dañ ko mën a wàññi si li nga xam moo di tasaare bi, parce que tamit président il a eu cette intelligence politique dugal si président Moustapha Niasse. Donc c'est pour créer beaucoup plus de consensus. Mais quoi que lu mënti xew, jàppal ni daal yeneen candidature dina juddu si biir coalition Benno Bokk Yaakaar, yeneen candidature amaana dina juddu fii nga xam ne moo di parti APR, parce que tamit la constante bi nekkoon président Macky Sall depuis 2012, constante boobu dafa war a bëtt ko nekk variable jamono ji, te loolu il faut quand même ñu bàyyi ci xel.
Am na solo. Ndeye Fatou, bu ñu gisee ki nga xamante ne moom moo di Farba Ngom, gis nañ ne dafay versé wu ci li ñu dëppee genre menace. Ginnaaw gi ne nag ñeenti candidat sérieux rek moo am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ba cité Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo ak Boun Abdallah Dionne. Ñeneen ñi dañuy dugg ci wàllu manipulation ndax amuñu li nga xamante ne moom moo di kenn derrière eux. Tey booy xool voix yi di jug de partout, lan nga ci wax concernant un peu li leen di coalition Benno Bokk Yaakaar bi?
D'abord li muy wane, Fatima, yéex a tànn bi mooy y a un malaise à l'interne. Xëy na dañ koy gérer, bëgguñu ko extérioriser ba ñeneen ñi jot ci. Mais ce qui est sûr et certain, consensus amul ci candidat unique bi jëm ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina fi nga xamante ne moo di parti bi di APR, ndax boo xoolee depuis le 3 juillet.